Rapport yëpp nag pare nañu ba déposé ko, suivi bi la ñuy xaar.
Nelaw de moo si topp.
Rapport boo gis dafa war a am suivi. Donc rapport boo gis dafa war a am suivi, comme Asma ni ma ko waxee, peut-être rapport yi nelaw moo ci topp. Moo tax procureur mi ngi nelaw. Yaakaar naa ne foofu lañ koy yemale. Bu fekkee may ngeen ma ko, mën naa def sa li gën a fës ci xibaar yi ah.
Aywa, nañ dem si li gën a fës si xibaar yi léegi.
Acca.
Incha Allah, aywa.
Kon nag li ci gën a fës, ñu dem directement, jarul sax ñuy kii ah. Directement.
Nañ dem.
Acoor li ci gën a fës bokk na ci maire ba futt bi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Fatima, doo tourné kii bi, retour bi nii. Juróom-ñaar ci ay chef de parti membre yu coalition bi, bokk na ci Cheikh Bamba Dièye ak Aminata Lô Dieng. Ñoom nag maire ba futt la ñu def. Def nañu ko ci ab bataaxal. Lañu sax xamle moo di nañu doxalee ci biir parti bi neexu leen benn yoon. Te nag frustration boobee la koy waral moo di support de communication dañ leen ci génne ba mu set. Dinañ waxtaane it mbirum force spéciale yi Amidia ma nga xam ne fanaan na guddeem gu njëkk ca kaso. Placé nañ ko sous mandat de dépôt ni ki rek démb ci àjjuma ji, gannaaw ba ñu ko inculpé. La ñu koy toppee bokk na ci wàllum complot contre l'autorité état ak acte de nature nga xam ne mën naa occasionner ay troubles politiques yu jéggi dayo. Procès yu élèves yu lycée bu Yoff, jàppale ne kon audience bi loolee amal nañu ko ni ki démb ce tribunal des enfants pour les élèves mineurs au nombre de huit. Kon nag juróom-ñett si la ñu toll, ay mineurs la ñu, waaye nag àttekat bi dafa jëlub dogal bàyyi leen, bàyyi na gës ndiku moo di liberté provisoire. Délibéré bi nag, maanaam dogal gu mujj gi, ñu ngi koy xaarandi 22 fan ci weeru juillet bi ñu dëgmal. Tàggat yaram dana sa bopp, waaye it li yéen kaay xëy fësal ak Mantulaay ci bundooy ngeen taaxirlu ñu xuus si faram fàcce gi. Ñu koy door si tënkax nag Amidia, niñ leen ko waxee ci ndorteelu bii lay jotaayu xibaar, fanaan na guddeem gu njëkk foofee sa kaso. Démb la ñu ko def mandat de dépôt jëm ci mbirum force spéciale yooyu ñu tudd. Libération yéen kaay moom moo ko xam ne ni ki tey ji si samedi ji, juge bu deuxième cabinet bi nga xam ne moo yor dossier bi daf ko inculpé. La mu koy toppee bokk na ci complot contre l'autorité bu état, waaye it doxale ay yenn ci ay actes yu nga xam ne ni mën naa yëngal réew mi. Moom moomee ñu gën koo xam ci Nadine. Xam ngeen ne kon dañu ko présenté woon magistrat instructeur ba si diiru ko 3 fan yu nga xam ne nekk na garde à vue. Mardi si fàttali la ñu ko rek arrêté woon sa këram, quartier Mbot 4 ba su sa Géejawaay. Commissariat central bu Dakar la ñu ko yóbbu woon. Yenn ci ay membres yi nga xam ne force spéciale nee nañu nag dañu ko tudd ci yenn ci ay koppar yu nga xam ne ñoom dañ leen da leen ko doon jébbal, nga xam ne li ñu sa jubloon mooy jënd ay jumtukaay yu nga xam ne ni mën na yëngal réew mi. Ba ñu ko laajee te mu nekkee garde à vue, ñett ci ay avocat am teewee nañu ko. Amidia moom nag wax na ni kon nangu na ni kon doon na yónnee ay koppar kii ñu wax kon Mor Gueye, bokk ci membre yu force spéciale yooyee, waaye nag xamul koppar boobee ani la lañ ko doon doyee. Moom daal dañ ko doon wax mu yónnee rek mu yónnee, waaye xamul nag koppar boobee lañ ko doon doyee. Waaye ba ñu saytoo téléphone am nag ak nag yenn ci ay opération wala opérateur yu transfert d'argent bi nga xam ne sax Wave la ñu wax ne kon foofu la doon envoyé koppar ba, gis nañu ne nag gën nañu am li leen leer ci la sabab ko ñu téyandi ko. Nadine si fàttali mooy vice coordonnatrice bu Pastef sa Sam Notaire, nekkoon benn assistante bu direction ci benn société privée fii ci réewum Sénégal, ci diwaanu Dakar. Ñu àddooti it jëmale ci génn àdduna François Mancabou. Société association bi nga xam ne moom mooy taxaw ngir nag gën a jàppandil nekk nu ña nga xam ne caabi def leen féete woon ginnaaw, bu ñu génnee seen nekkat ci askan wi gën a yomb. Ñoom nag nee na ñu neexul ba neex, waaye mbir yi ay dóor ci boppam lay niru. Dañu ko dóor ba mu jële ci la ko faat. Buñ sukkandikoo ci njiit la kon nag procureur faw mu bi ci ab l'enquête ba noppi it ñu amal ay poursuites judiciaires sa ña nga xam ne ñoom ñoo ko sookee. Ibrahima Fall, Ibrahima Sall lay wuyoo, ñu teewlu ay kàddoom.
Kuréel yu mag yi nga xam ne ñoo nekk fii si réew mi, ñu dem porter le combat, yóbbu ko ci ëttu attekaay yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna ak suñuy avocat, dinañ leen jox mandat ñu topp mbir boobu ba mu jeex a jeex a jeex. C'est fàttewuñu kaawu Cheikh Niass, Cheikh Niass bi nga xam ne aussi nii la faatoo woon ci commissariat ba mujj ñàkk bakkanam ci anam yoo xam ne anam yu diis a diis la. ASRED mi ngi wax ne mi ngi demandé procureur mu teg ay daan ñi nga xam ne ñooy alkaati yi doon garder François Mancabou, doon xoole ba mu mbëkk gris bi ba ñàkk bakkanam, parce que loolu la ñuy wax non assistance à une personne en danger.
Ñu waxtaanee kon procès élèves yi nga xam ne ñoo doon caxat-caxatee l'école ba sa Yoff, lycée bu Yoff. Ñooñee démb lañ taxawoon ci kanamu àttekat ba, moo di lycée Ousmane Sembène bu Yoff. Juróom-ñett yi dañu di ay mineur nag, looloo sabab àttekat ba jëlub dogal ne kon daf leen di bàyyi ñu delluwaat seen i kër, mu di liberté provisoire. Waaye nag dogal gu mujj gi daañu ñu teg seen kaw, ñu ngi koy xaarandi 22 ci weeru juillet bi ñu dëgmal. Dañ ci ànd ak Fatoumata Diop.
Janoon nañu ko juge tribunal bu mineur yi tey jii ci suba. Ñoom ñoo di rek 10 élèves yu lycée Ousmane Sembène bu Yoff mi nga xamante ne dañoo yàqoon ab salle de classe. Ñoom nag am nañ ab bàyyi ndégandiku ginnaaw nag ba ñu janook bi les juge ni ki tey jii. Mu mel ni seen jugement boobee, ñoom 10 élèves yooyee nga xamante ne dañ ko waroon amal 8 fan ci weeru sulet gi ñu génn, mujjul woon antu, ndax nag procès bi dañu ko renvoyé woon ba 15 ni ki tey jii ngir nag convocation bu proviseur bu boobee lycée. Naka noonu tamit agent judiciaire bu l'état bi nga xamante ne moo fas yéene défendre intérêt wu état bi daa rek absenté woon ci boobee audience. Ci fàttali nag, groupe élèves yu lycée Ousmane Sembène bu Yoff bi, liñ leen di toppee moom moo di rek yàq ay biens yoo xamante ne nguur gi moo ko moom. Ñu nga leen doon toppee itam dañoo yàq ab salle de classe bu seen lycée boobee. Tribunal bu flagrant délit itam jugé na ba noppi ñaar ci groupe bi ba rek tëjoon kile di Ousmane Diène ci benn weeru kaso boo xamante ne du ko tëdd, ak Ousmane Samb. Ci mujjantal ga nag daf ko bàyyi. Waaye ñoom 10 yi nga xamante ne tey jii ñoom lañ doon jugé, seen mise en délibéré ñu ngi ko nama amal 22 ci weeru sulet gi ñu ne.
Tënk wàllu politique ak nag communiqué bu waa coalition Yewwi Askan Wi, juróom-ñaar ci ay responsable yi nga xam ne njiiti parti lañu nekk ci coalition bi, ñoom mer ba futu la ñu def. La ko waral tim moo di nee nañu support de communication yu coalition Yewwi Askan Wi ci législative yi dañoo jékki-jékki rek ñu génne leen ca seen image bokku sa. Loolu moo leen metti nag, nee nañ duguleet, ndax lii dafay firndee ne ko ñoom ci boppam dañ leen bëgg a dàq ci coalition bi te waxuñu leen ko. Bokk na ca Cheikh Bamba Dièye ak kii di Aminata Lo Dieng. Ñoom nag looloo sabab ñu booloo seen kàddu, gis ne kon doxalin googee yenn ci ay responsable yu nekk ci coalition bi ñoo koy doxale. Dafa mel ni ñoo di buur di bu mite, loolee la ñu bëgg mu dakk nag. Ñu wàddu jëmale ci législative yi, 20 at ci règlement intérieur bu Assemblée nationale ak coppite amal nañ ko ci ñetti yoon, 2002, 2015, 2019. Modification yi lañ si jubloon moo di maanaam fexe ba saafara député yi nga xam ne heure bu dee neex ñu dikk sa Assemblée nationale wala duñ fa dikk. Problématique jëm ci nag wàllum groupe parlementaire yi nañu koy doxalee, loolee bokk na ci lii sabab kon rek ñu amal coppite yooyee. Ñu ànd seex Ndeye Khady Thiam Tall jëm ci législative yi.
Règlement intérieur bu Assemblée nationale daal dina am ay coppite ñetti yoon ci 20 at yi ñu jénn. Ba ca njëkk nag ci atum 2002 la daal di nekk nag ay décision yu ñeel nag yokk farluk député yi ci wàllu ñàkk bañ a teew. Bokk na ca ndogal yu ci gën a mag di jeexal liggéey bi bu min wi jotee ngir ñu gën a sawar ci bi. Waaye itam ci atum 2015 yooye sart nga xam ne ñoo la l'Assemblée nationale itam daal dina ci indi ay coppite, surtout lu jëm ci wàllu groupe parlementaire yi, ndaxte ak réforme bile boo amee 10 député rek da ngay daal di mën a taxawal sa groupe parlementaire. Ci boobee réforme bu bees ci atum 2015 ba léegi nag gis nañ itam képp koo xam ne da ngaa daal di démissionné ci ab groupe parlementaire doo mën a bokkaat ci beneen, da ngay daal di mujjee nag bokk ci non yi. Waaye itam lii di mandat wu président Assemblée nationale daal dinañu ko delloo siwaat ci 5 at. Ci atum 2019 parti yu bëri ci règlement intérieur boobule daal dinañu ko nag soppi. La ko sabab moo di ne li ñu dindi nag lii di poste premier ministre, ba tax bépp pàcc boo xam ne jagleeloon nañ ko ko daal dinañu ko ci soppi. Niki noonu commission yu ci mel ni économie générale des finances ak plan ak commission du développement dañ leen daal di tas. Lu ni mel sax daal di tax ba commission ya daal di yéeg ba ci 14 jamono ji.
13e législature bi sa pencum ndaw yi réew ma la ñuy waxtaanee ba tey. Xam ngeen ne loi yi ñu fa voté bokk na ca lu ñeel nanu war a rek doxalee ci nu wàllum gaz beex pétrole bi nga xam ne feeñ na ci réewum Sénégal. Fàttaliku gi ñu ànd seex Ndey di Ndaw.
Ay projet de loi yu bëri voté nañu ko ci Assemblée nationale bi di waaj a jeex, soxal lu jëm ci ressources naturelles yi. Bokk na ci contenu local, code gazier, code pétrolier bu bees bi ak alal ji nga xam ne ni dafay bàyyeekoo ci recette pétrole yi, alal na lañ koy séddalee. Di jéego yoo xamante ne ni Assemblée nationale def na ko ci projet de loi yi gannaaw ba mu jàllee ci taabalu président Moustapha Niass. Waaye nag am na lu bari lu des soxal lu jëm ci wàllu secteur mine bi, pétrole bi ak gaz bi, surtout lu jëm ci wàllu évaluation des politiques publiques. Ndax dëgg la, yenn ci ay député dinañu jël ay Initiative bind ministre de l'énergie ngir laaj ko tolluwaayu yenn projet soxal lu jëm ci wàllu secteur yooyu. Bi ci gën a fës bokk na sax ca bloc gazier bi nekk ca Saint-Louis, nga xam ni foofu Grande Tortue d'Ahmeyim la ñu war a exploiter, projet boo xam ne ni dafa séq ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Gaz bi génnagul ci installation la ñu toll, waaye bis bu Yàlla sàkk ñu dégg yuuxu nappkat yi nekk ci localité boobu. Yuuxu yooyu sax egsi na Assemblée nationale. Ci Rufisque offshore profond itam nemmeeku nañu ay préoccupations yu ne mel, donte ministre bi joxe na ay assurance soxal lu jëm ci conséquences yooyu nar a juddu bu ñu tàmbalee di exploiter pétrole bi, gaz bi ak yeneen xeetu meññeef yi ci suuf ci yenn localité yi. Kon li des bari na lool, ba tax député yu bees yi war a dugg Assemblée nationale, liggéey bu rëy mi ngi leen di xaar soxal lu jëm ci wàllu ressources naturelles yi, ndax fi législation bi toll sax Assemblée nationale amagul doole boo xam ne nii dafay santaane ñu saytuwaat contrat yi ñu signé, nga xam ne nag boobu ba léegi si coow li jeexagul.
Ñu waxtaane 26 fan ci weeru septembre bii ñu dëgmal, jàppale ne kon si la ñuy fàttali ko suuxuk batalo Joola. 20 at gannaaw suuxuk batalo Joola, njabootu ña sa faatule ñu ngay sàkku ba tey ñu sulliwaat wala sax ñu fexe ba génnewaat ci ndox mi la nga xam ne moo des sa bato ba, ndax seen xel mën a dal, dëj bi mën a maase. Loolee nag moo taxoon ñu dem seeti ji roi bu Sibulu Mbay Jeeju bu Usuy ngir nag waxtaan seex moom. Moom sax la ñu tabb def ko ambassadeur bu Joola. Élie Jean Bertrand Diatta yor mbirum juridique ci Association nationale des familles des victimes et rescapés du Joola, dénk na ci ay kàddu Abdourahmane Diallo.
Leen ni bésu 26 septembre bii nu ñëw, nañu dajale famille yi fa nekk yëpp, ñoom ñëpp ñu ñëw commémorer, jox leen ay information, yokk seen moral, ñaax leen pour que vraiment ñu ñëw pour ñu mën a yeggali liggéey bi. Le roi Sibilou Mbaye ko tànn pour que moom mu nekk ambassadeur du Joola, pour que mu mën ñu jàppale ndax ñu gën a mën a porter le projet de renflouement, pour que renflouement bi, parce que roi bi xam na kii nu mu tudd message bi ñu koy lancé. Léegi ñu ñëw waxtaan moom pour que vraiment ñu mun ko génnee et que li des ci bateau bi nañ ko xëcc ñu def ko ci côte Kafountine, mu nekk un sanctuaire marin. Loolu moo ñu intéressé encore une fois, et j'espère que comme président bi mu ngi tabax mémorial bi, dina continuer dynamique boobu à ce que ñu procéder au renflouement, ndax mémorial bi gën a am mun a jouer rôle am pleinement, mooy maanaam mu mën a abriter les reliques du Joola.
Dina jeng la ñuy wutali arrondissement bu Ndindi, diwaanu Diourbel. Foofee de askan waax waa mairie ba dafa mel ni bokkatuñu kàddu ga ñuy waxee. La ko waral moo di benn parcelle bu nga xam ne moom moo nekk sa digg dëkk ba. Maire ba la ñu wax ne kon da ko jox kenn ku dëkkoon sa village ba, te loolee ci boppam duñu ko nangu. Looloo sabab nag ñu yëkkati seen kàddu ñoom ci boppam ne mukk nag duñu bàyyi loolee mu jàll. Ñoom askan wa ñu ànd Seex Abdoulaye Diagne.
Sagar wéy di lakk di xeeñ ci dëkk bii di Mérina Dieng, nekk ci bokk moomeelu ko Gàdd Escale. Xale yi jóg taxaw temm ne sonn nañ, tàyyi nañ ci liñ leen bëgg a teg.
À propos de benn kër boo xam ne dañ ko fi délibéré pour jox ko benn nit boo xam ne daf ne papaam dëkkoon na ci dëkk bi il y a de cela 24 ans, mu tuxu Touba ak njabootam. Fii boo ko xoolee xam ne sii nii fii tabax jëkku fi.
Noonu ñu ne lu ni mel day saamandaay ak ger gu wér te fés.
Biñ délibéré ba pare, conseil bu ne jox nañ la 50 000. Corruption déguisée laa ko jàppee.
Jatu ne succet ne.
Moom mi ngi Touba, jabaram mi ngi Touba, ay doomam mi ngi Touba, amu fi dara. Léegi ñoom day bàyyi foofu Touba ñëw fi di fi sàmmi xaraka yar ci suñu biir. Duñ ko nangu, dañuy bañ. Mais dëkk boo xam ne 11 villages la, quatre côtés yëpp dara nekku fa. Mais pourquoi nga bëgg a étouffer ay nit? Parce que da nga koy def pour un règlement de compte. Mais c'est absurde, ça n'a aucun sens. Maire bi xam nga lu mu ñu waroon defal? Indil ñu courant. Courant baa ngi nii. Fexe ba ndaw yi adhéré à son projet.
Ñu teg ci di artu ne attekat bi war naa àddu.
Buñ bëggee tabax fii, suñ kaw la ñuy jaar. Demuñu fenn, fii la ñuy toog, kenn du fi tabax.
Maire ba ci boppam ne nag mani ñooñee nga xam ne ñoo yëngu-yëngal neexul ba neex, waaye la mu leen gañe ci boppam moo leen metti. Moom ci boppam la ñu wanaasagul, waaye nag yore nu suuf gi foofee amul dara luñ ko ci reproché. Baatam ni pato Abdoulaye Dieng, maire bu Gadde Escale, ay kàddoom ñu teewlu ko Abdoulaye Diagne.
Opposition lañ, dañoo opposé wu amoon seen candidat ci commune bi, Yàlla def ma dóor ko. Ki nga xamante si moo fi bëgg a dëkk, kooku Yàlla daa defan fii lakk. Ñoom ñu dem tuxu Tuuba am fay ay at. Léegi ñu baree baree bare nga xaye dañoo nekkan Tuuba te Yàlla jox leen wërsëg, dañoo bëgg a dellusiwaat ci dëkk bañ dëkkan, sancaat fa. Ñoom nag bi ñu defee loolu, ñu ne du ci dal, ndax fii kenn du fi dëkk, fii mosul nekk penc. Léegi biñ delsee ne.